Yaay booy balal ma. Yaay booy balal ma. Rosa, hey. Balal ma. Rosa, Rosa, eh. Rosa Trio. Ana ñi wogo wo. DJ, wàcceel. Loxo yi si kaw. Xanaa danga lumière. Loxo yi si kaw. Xanaa danga. Loxo yi si kaw. Xanaa danga. Loxo yi si kaw. Xanaa danga. Yow foo juddoo? Yow foo yaroo? Ana Sénégal. Lele lele. C'est Pastef qui gagne. Sonko ngay yab. Yab ko seet. Soo ko yabee di xam ne jàmbaar yegsi na, avancé. Patriotes du Sénégal, est-ce que ça va? Voilà, léegi nag dama bëgg ñu dugal ñaari artistes yi ñu ñëw neexal fii tuuti. Su ko defee ngeen reetaan. Su ma nee ñaari artistes, yéen xam ngeen ñooñu niñ mel si ñun. Te ñaar nañ ñoo xamante ne ni ay patriotes nañ kon yéen. Donc, sous vos applaudissements, Tafa Touré et Ndiol Mi.
Directeur, est-ce que ça va? Eh, na taal lamp yi, taal leen lamp yi, taal leen lamp yi, taal leen lamp yi. Ana ñi bëgg Ousmane Sonko? Mais Djiby Seye, président Ousmane Sonko kenn du moom. Eh, réseau bi, taal leen lamp yi, taal leen lamp yi, taal leen lamp yi, taal leen lamp yi. Avec Ousmane Sonko, nee naa ko doo combine bëre.
Nee naa ko
Ousmane Sonko. Mais Djiby Abbas Fall.
Touré. Ndeysaan, sunu maire.
Gaynde patriote bi.
Ndeysaanam di nuyu ñi nga xamante ni, Touré, bala ñuy wax kenn.
Waaw.
Dañuy nuyu ñi nga xamante ni ñoo ci ñàkk seeni bakkan ba lii taxaw tey.
Dëgg la. Di leen ñaanal.
Waaye di nuyu ñi nga xamante ni ñoo ci ñàkk seen doole ba tey lii taxaw.
Dëgg la.
Di nuyu ñi ñàkk seen temps ba lii taxaw.
Dëgg la.
Di nuyu ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen liggéey ba lii taxaw.
Dëgg la.
Waa Touré.
Mais Djiby.
Touré.
Waaw.
Sama wax ji dama bëgg ñu daal di koy jël dugal ko seeni nopp.
Aïcha.
Ils ont leur plume. Mais Ousmane Sonko a le peuple. Et le peuple est toujours plus fort.
Mais Djiby Seye, nee naa ko li may wax dama bëgg ñu déglu ko. Ousmane Sonko, li may wax dama bëgg ñu déglu ko. Nee naa ko Ousmane Sonko jëmm la. Jëmm ju nekk day ànd ak takkandeer. Ndeer nag mënta yab jëmm ji.
Déedéet.
Nee naa ko Djiby.
Touré.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Mbokkum nday Abbas Fall.
Ndeysaan.
El Malick.
Ndeysaan.
Nee naa ko képp ko patriote ngo.
Waaye nee naa la Touré.
Ba pare.
Nee naa la Touré.
Ba pare.
Waaw.
Ousmane Sonko, xam nga Macky Sall dafa ne woon day réduire opposition bi à plus simple expression.
Waaw.
Ousmane Sonko nag dafa réduire peuple kii bi, gouvernement bi. Non, gouvernement bi.
Waaw.
La Ousmane Sonko réduire à plus simple ay véhicule.
Ah waay. Waaye nee naa la Touré. Touré.
À plus simple.
Nee naa la képp kuy wax ak Ousmane Sonko, xalaatoo Cheikh Bara Ndiaye mii.
Kenn day moom.
Yaa ngi ci erreur.
Cheikh Bara.
Kenn du moom.
Dafa réduire.
Merci beaucoup.
Dafa réduire ëpp pouvoir bi.
Ndeysaan.
Dafa réduire pouvoir bi à simple cortège.
Nee naa la Touré, patriote un jour, patriote pour toujours.
Kontaan nañ de. Yéen a baax. Ay gars yu neex. Vraiment, il mérite des applaudissements. Ñu tàccu leen bu baax a baax a baax a baax.
Top. Affaire yi neex na ba pare de. Ah, la moo des? La moo des? Waxtaan. Loo leen bëgg? Waxtaan. Koo leen bëgg? Ah, da ngeen bëgg sargal El Malick. Ah waaw, loolu dina am. La ngeen bëggaat? Sonko ñëw. Ah, loolu dina am. La ngeen bëggaat? La ngeen bëggaat? Ñibbi, ñibbi, ñibbi. Waa léegi dafa am lu may laaj: xaj nañ fii wala xajuñu fi? Xajuñu fi. Ah waa, yëkkati loxo si kaw ma xool ndax xajuñu fi. Non, xajuñu. Est-ce que xam ngeen ne jël nañ mondial te yëguñ ko? Barke Rasulullah, patriote yi yéen a aay. Xam ngeen ñaati bii ngeen dugalagul? Xam ngeen ñaati bii ngeen dugalagul? Xam naa ne li ma metti mooy dina am ñoo xamante ne nii duñ comprendre li ma bëgg a wax, waaye sa baay, baayam mu jur seeni baay, seen baayu baay ñëw na.
Nesta, merci beaucoup. Dinaa la soxlawaat léegi, ndaxte am na loo xamante ne yow la ko Yàlla jagleel. Mbokk yi, liggéey bi tàmbali na bu yàgg, waaye ki ñëpp doon xaar yegsi na. Te fii ñu toog tey ak ñi ñuy seetaan à travers les réseaux sociaux, à travers les télévisions, un peu partout au monde, nañu xam ne Pastef dans son authenticité, Pastef la Pastef, maanaam fraternité bi, ñëpp regroupé wu nañu autour de celui qui a été nommé hier ou bien élu président de Pastef pour les 6 ans à venir, muy Ousmane Sonko. Kon duñu def lu dul annoncer leen programme bi, parce que tey du gudd, ndaxte li ñu waroon def yëpp def nañ ko, te jàpp nañ ne également li ñu waroon a wax yëpp wax nañu ko. Dañuy dugal ñaar. Ki ci njëkk mooy le secrétaire général. Merci beaucoup. Bu ñu dugalee le secrétaire général ba pare, am nañ benn waykat boo xamante ne dina dugg si. Buñ ci paree, dañuy bàyyi Assane Mbengue ak son équipe ak waa production, am na luñ leen waajalal sans doute. Kon Ayib, ñu jox la kàddu gi.
Jaajëf, jërëjëf, jërëjëf patriote yi, tàccu leen seen bopp. Patriote yi, tàccu leen seen bopp. Le Sénégal est fier de vous. Le monde est fier de vous. L'Afrique est fière de vous. Salaamaaleykum mbokk yi, mbokk patriote yi, mbokk Sénégal yi, mbokk Afrique yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Pastef les patriotes, di leen jaajëfal. Yaakaar naa ni congrès bi